War nañ ko organiser si jëf jooj noonu. Dànkaafu nañ nag Abdou Karim Gueye nee na ñu autoriser ko ak ñu bañ kaa autoriser, ñoom dinañ ko amal lépp rek ngir ñu criminaliser ko. Mbir mi fan la toll? Premier ministre moo ko waxoon te am na opposition déggal, am na majorité Assemblée nationale. Lan moo nekk si ginnaaw mbir mi ba tey mënuñ koo criminaliser?
Waaw, en fait dañuy leeral ne homosexualité moom, Pastef moom moo si njëkk a, moo si gën a tranchant ba muy ba en terme de parti politique. Loolu ñoom ñi nga xam ne sax ñoom ñoo initié woon kii, ñoom nangul nañ ko. Pastef moo si gën, loolu moom caaxaanu ci. Diomaye, première sortie à l'extérieur, gis ngeen discours am bi. Kon nekkul ne loo xam ne ñun dañ ko jël à la légère. Mais il faut ñu xam ne question bu profonde la. Peut-être mën nga may ñi nga xam ne seen niveau de compréhension tollul fi agenda LGBT fu mu toll. Dañuy jàpp ne coûte que coûte booyee nañ criminaliser. Mais gis nga, boo criminaliser te liggéeyoo ni nga freiné agenda LGBT bi, ñi ki boo moytuwul ni ñi taxawee ne criminaliser, ñeneen dañ taxaw ne nañ dépénaliser. Xam nga la moo tax? Parce que ñoom dañoo nekk di dérouler agenda boo xam ne dañ ko commencé ci bas âge bi ba programme télévision yi nga xam ne pour booy la, da nga siy gis ay enseignements yoo xam ne c'est en rapport avec les LGBT. Boo ko jógee foofu.
C'est grave.
Non, moo am.
Man kay damaa jaaxle fi ñu toll nii.
Non, mais yow, sa doom yi mi koy ñuy seetaan sax doo ko contrôler. Mais ba foofu noonu day am message yoo xam ne message LGBT la. Gis nga Ababacar Mboup bi mu doon kaas éducation sexuelle bi nga xam ne gars yi bëggoon nañ koo commencer di ko insérer via des ONG. Mais agenda yooyu noonu. Léegi nag loolu moom mooy dem ba façonné nit, parce que nit li gën a gaaw pour tënk ko mooy xel bi. Boo tënkee si xel bi ne ko lii nii c'est plus grave, après day nekk leneen. Léegi nag criminalisé bi nag dafa nekk loo xam ne ins bii nii dafa nekk ñun ñëpp ko bëgg. Te dañ cee war a taxaw.
Te war naa mën a nekk.
Te war naa mën a ne.
Waaw, lu ko taga témbel?
Waaw, mais comme li ma wax rek, xam nga tey dañoo nekk législature boo xam ne day soog a ñëw.
Ah, législature mi ngi fiy bëgg a yàgg de, sëñ bi.
Non, mais législature bi soog a ñëw.
Interprétation.
Lu ne dugal nañ, lu leen ñor yëpp dugal nañ ko fi de.
Conseil constitutionnel.
Loi, gis nga, loi boo koy tëgg, Abdou Aziz, xam nga lu ñuy lu ñu xamul. Loi boo koy tëgg, da ngay moytu mu indi la insécurité juridique. Parce que tey boo ñëwoon di tëgg homosexualité, loi bi, looy wax? Da ngay nekk maanaam ku damm loo xam rek góor jigéen la nañ jàpp.
Déedéet.
Mais loolu il faut liggéey la, liggéey bu profond la, liggéey bu scientifique la. Mais ñi nga xam ne xamuñu par exemple ni loi di doxee, ñoom mën nañ jàpp ne da ngay ñëw rek, xam nga, duggal sa proposé.
Ah, yéen da ngeen a Da ngeen a nekk si di xool ñan lañ war a tuddee ay góor jigéen ak ñan lañ ko war a tuddee.
Mais
loolu moo ko yéexal nga bëgg a expliquer wala?
C'est que par exemple, maanaam lu ma li tax ma lay expliquer naan la loi, da ngay bañ créer ko ba pare mu indi la problème. Da ngay def toutes les investigations nécessaires yi nga xam ne boo ko tegee en place du la indil insécurité juridique. Mais loolu nag mënoo ñëw rek xëy bind sa rapport nii rek, sa projet de loi rek dem proposer ñu voté ko mu jàll.
Mu jàll.
Tey su Abdou Aziz bu proposé ñëw indi Assemblée nationale, dinaa xool ndax lii su ma consulter sama juriste, ndax lii nii du indi insécurité juridique. Ma jàll ko. Bu indil insécurité, bu dee c'est pas le cas nag, ma soog a xool nu ma si liggéey.
Très
Mais boo ñëw ne nii par force loi bi dama koy jàllale te amoo si benn préalable enquête nécessaire.
Ndax nekkul dige boo xamante ne nii moom da ngeen ko ñàkk a def, dige bor la de, te premier ministre daf ko campagne woon.
Loolu
Loi bi wax nga ko, yéen a ko daanaka porté woon ak ñenn si ay Sénégalais, mais fi mu ne nii ñëpp ñu si wax, mais affaire bi daal dafa mel ne.
Loi boobu Loi boobu xëy dama si dara seen xel parce que nee na leeral naa ko si début bi. Pastef kenn gënu koo nekk à cœur si question homosexualité. Wane na ko en tant que opposant. Ba mu ñëwee pouvoir, gis ngeen première sortie publique bu président def à l'extérieur. Wane na leen carrément nekkuñ pays boo xam ne dañuy ñëw plier nga ñuy imposer sa agenda.
Très bien.
Waaw.
Allez-y si loi boobu noonu daanaka.
Waaw, moom mu ngi naan loi da nga koy bañ a teg mu andi insécurité juridique. Mais moom défendre loo xam ne nii sénégalais bëgguñ ko moo ko andi insécurité linguistique gi mu nekkee nii.
Juridique, oui.
Li muy wax maanaam yow da ngay sentir ni kii li muy wax, man li ci gën a doy waar mooy nee na boo fi pénaliser góor jigéen dina am ñuy taxaw ne dañ ko dépénaliser. Kan mooy Sénégal?
Micro bi, Micro bi, oui.
Sénégal kan mooy ñemee taxaw ne day dépénaliser góor jigéen fii? Kan? Beneen bi mooy.
Sa culture toll foofu rek, sa culture générale moo toll foofu rek.
Non, taxawal rek, taxawal.
Boo xamul rek xamoo.
Maanaam Sénégal day réew moo xamante ne nii kenn gën leen a bañ acte contre nature boobu di góor jigéen.
Ko mu
Ousmane Sonko dafa taxaw Walfadjri mu ne moom bis bu doonee bu jëlee nguur gi, li muy njëkk a def, loi bi njëkk a dugal la wax sax nag, mooy criminaliser góor jigéen. Daf koo campagne politiquer ko, gàddu ko fu ne mu dem fa. Am na sax fu mu toogee na Macky Sall dafa yor agenda góor jigéen. Lii yëpp wax na ko ci góor jigéen. Donc moom amul benn Maanaam c'est-à-dire que lu mu war a def lu dul dem woote loi, bu dee am nañ majorité, ñoo xam ne ñoom lu ñu fa bëgg a jàllale changement mu jàll, nañ ko criminaliser. Bu fekkee lañ doon wax dëgg la ci ñoom. Bu fekkee ne dañ ko doon politique nag, ñoo xam ne waxi politique la woon. Beneen bi mooy, waaye nag ñun lii waruñoo bett. Keroog Ousmane Sonko ba mu faloo, dem ca université Cheikh Anta Diop, invité Jean-Luc Mélenchon, ñu wax ci waxu góor jigéen, nga ne ko il est tolérable ci réew moo xamante ne nii kenn xamul ñaata nit ñoo fi génn parce que dañoo nekk góor jigéen, kenn xamul ñaata nit lañ fi rey parce que dañoo nekk góor jigéen. Yow nga ñëw taxaw ci dëkk boobu devant les étudiants yi nga xamante ñoo war a doon ëllëg dara ci réew mi, nga ne leen góor jigéen c'est tolérable ici. Mu wuteeg loolu jamono ja nga cay àddu ba ngay nekk opposant. Donc da ngay gis ne la mu waxoon ba muy nekk opposant, ba mu nekkee ci nguur gi, amul lenn lu mu ci jéem a def, rawatina mbirum góor jigéen bi. Te góor jigéen, gis nga au Qatar, foofu minimum 7 ans de prison la, te boo gën a léger ci dëkk yi nga xamante ne nii ñoo condamné loolu. Donc du mbir mu ndaw, du mbir moo xam ne da ngay nekk fi di ko def ay calcul naan ay boo ko defee nii, parce que Yàlla daf cee alak maanaam askanu lëmm la ci alak. Maanaam yenente Yàlla Luut, jamono yenentim dafa amoon ñoo xam ne dañ doon def acte boobu noonu, mu nekkoon première fois muy doog a am ci àdduna, Yàlla alak leen. Donc kon yaakaar naa ne loolu kenn dara gënu koo rëy. Ñun nag, ñun xeetu yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla alaguñu ba tey, mooy yeneen ni ñu doon xeetu yenent bi moo tax alaguñu ba tey ci wàllu góor jigéen. Mais amul acte boo xamante ne ni gën na koo rëy ci acte, amul. Donc man bu ma gisee koo xam ne yow da ngay jéem a xool noo koy rafetalee naan ay non non, c'est-à-dire que amul loolu. Loi bi, Sénégal ci boppam ñoo ko bañ. Bëgguñ ko tey, bëgguñ ko ëllëg. Donc boo fi nekkee naan boo ko dépénaliser dina am ñu koy, boo ko pénaliser dina am ñu koy dépénaliser. Loolu yaakaar naa ne bokk na ci li nga xamante ne ni mooy waroo say waxi démb.
Abdou Aziz.
Ndax amul benn bis boo xamante ne ni Ousmane Sonko lu dul dafa gàddu waxi góor jigéen di ci dem.
pour leeral par rapport ak li Wax quoi, dafa comprendre parce que écoute active baax na trop si waxtaan. Maa ngi koy leeral depuis le début.
Nga en seconde rek, oui.
Xam nga Li tax ma naan ko ñii bu boo ko criminaliser dina am ñu ko dépénaliser, dama ne si au cas où bu dee freiné wu agenda LGBT, parce que agenda LGBT moom mooy dugal si loxo, moom mooy dugal si boppu nit ñi que ne góor jigéen léegi lu banal la. Foofu laay waxee ak moom, mais comprendre. Mais beneen bi mooy par rapport ak pays yi muy wax, Iran, ñoom sax ñoo gën a sévère parce que peine de mort la.
Qatar.
Mais ñoom non, Iran, Qatar la wax 7 ans la, mais Iran ñoom ñoo gën a sévère Qatar parce que peine de mort la.
Qatar la wax.
Mais ñoom parce que dañu définir acte bi lañ définir. Gën gis ñaar ñuy sekk. Mais problème bi nag mooy da nga bëgg a def loi boo xam ne en même temps da ngay condamner l'acte, mais tamit da ngay fexe ba freiner agenda LGBT.
Très bien.
Mooy li ñuy bañ ni kii daagu génn.
Léegi ñoom loolu Ñoom si comme ñoom nee na ñoom culture générale, ñoom xanaa bañ faloo lañ ko am. Jamono ñu opposé wu, amuñu woon culture générale.
Non, Loolu opposition lañ ko wax.
Ndax ñoom ba ñu opposé amul benn. Donc ah léegi yow léegi opposant nga rek.
Non, opposition lañ ko wax.
Non.
Opposition lañ ko wax.
Ndax non, ndax.
Non, lii bu ñu nekkee opposition lañ ko wax.
Non, man xam lan laa gis, dama jàpp ni kuy opposé wu, lépp lu muy wax dafay nekk loo xam ne buñ ko falee da koy bëgg a def.
Populisme lay def daal maanaam.
Mais lii opposition lañ ko
Mais maanaam kii bu fekkee da ngay opposé wu rek, tu te permets à tout. Loolu mooy musiba naaru laay ci réew mi te waruñ ko nangu.
Mais loolu
C'est-à-dire que yow bu fekkee da ngaa nar a nekk yow maanaam parce que loolu opposant la woon, donc loolu permettre nañ ma wax ko, léegi pouvoir la waruma waxee nii, loolu amul. Léegi nag bu fekkee réalité pouvoir da la dab.
Ba ñu nekk opposition ba boobu ñëwee.
bu fekkee Bu fekkee réalité de pouvoir, Ousmane Sonko, bu fekkee réalité du pouvoir da koo dab, il n'a qu'à assumer, mu taxaw ci penc bi ne leen maa leen waxoon ne maa leen waxoon nangam.
Rapidement rek. Boobu noonu.
Oui, ma Ne leen maa leen waxoon nangam.
bañ ci tollee opposition.
Loolu nag Yàlla dogal na man mënuma ko, defuma ko. Léegi nag su ko defee ñu xam ne Ousmane Sonko la mu waxoon defu ko.
Très bien.
Bañ tollee opposition.
Si wàllu woowu noonu, yéen Modou Gueye.
Bañ tollee opposition, cas boobu ba mu ñëwee, dañoo jël suñu courage à deux mains, tranché. Mais ñu leeral boobu lañ leeral ne Ousmane Sonko, émission Walfadjri bi, mu ne leen que li tax parce que waa Sàmm Jikko yi dañoo génnoon ne kii signé wul kii bi, mu ne lu tax signé wul, dafa leen ne avec réserve parce que lii nii loi bi ma gis doyuma, il faut ñu tëggaat ko.
Très bien. Si
Loi bi gis day ko, loi bi gis day ko, waaye nag dafa jël ay engagement yu leer naññi.
Bokk ñu si député yoo xam ne dañoo dem ba di jooy.
Abdoul Aziz Abdoul Aziz, Abdoul Aziz, Abdoul Aziz dafa jëloon ay engagement yu leer naññi ca ba muy wax
nekk député di jooy rek.
Si loolu noonu.
Ba muy wax loolu, dafa jël ay engagement yu leer naññi ba muy wax loolu, daf ne une fois au pouvoir, loi bi ñuy njëkk a dugal. Waaye Yàlla dogal une fois au pouvoir, li ñu njëkk a def, loi bi ñu njëkk a def mooy interpréter.
Interpréter.
Conseil constitutionnel nee leen seen interprétatif, seet leen fu ngeen ko jëmee.
Très bien. Est-ce que loi boobu noonu yéen Pape Djibril Fall munu see am solution, le fait que mu bind Assemblée nationale dem jéggal ko, jébbal leen ko pour
Xam nga Xam nga jamono juñ toll nii, ku fi bëgg loi bu jàll, muy jàll comme une feuille à la poste, mooy majorité bi.
Jooy la gën a mën de.
Majorité, mais mën na
Maanaam déedéet, xam nga la, c'est-à-dire que majorité bi.
Ah, majorité
lu leen xoolal, maanaam ñoom lu leen neex la ñuy jàllale, lu leen neexu duñ ko jàllale. Jamono ñu toll nii, ñoom bu leen neexee, bu leen neexee, xoolal, bu leen neexee
ñooy buur di
Proposé loi, majorité kese moo koy def.
Bu leen neexee
Waaye yéen jooy rek ngeen mën de.
Mais loolu c'est valable aussi pour vous.
Xam nga
Lan moo tax? Lan moo tax?
Parce que ñun dañoo nekk dans un groupe parlementaire. Lu ñuy def dañ ko day nekk action coordonnée.
Allez-y, très
Rawatina groupe parlementaire yi mën a jàllale non inscrit mën.
Mais jooy assemblée rek.
Non, sëñ bi, bul ne groupe parlementaire. Amadou Ba ba mu yóbbu loi boobu, est-ce que groupe si groupe bi la ko yóbbu?
Groupe parlementaire Abdou Aziz.
Moom moo porté wu dem.
Abdou Aziz, Abdou Aziz.
Non mais.
Abdou Aziz, groupe parlementaire, li mu mën a jàllale, non inscrit mënu ko jàllale. Déjà seen temps de parole sax biir assemblée bokkul.
Bokkul, oui.
Donc groupe parlementaire du moroom non inscrit.
Mais
Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a ñëw nag, maanaam ñu tënk la ci benn affaire na la sëñ bi lii yaa fi taxawoon ne dañ ko criminaliser boo falo. Léegi nag falu nañ la, nga ñëwaat ne déet, fal ngeen ma waaye faaw ngeen jox majorité ngir ma mën a doxal. Ñu jox la majorité bu bari, nga am fa ay députés yu bëri, 130 sur 100, sur 160. Googu bëri nga fa ay député.
Très
Loo bëgg a jàllale di nga ko jàllale. Te ñoom ma ñoom mbir mi tamit liñ ci gàddoo woon, niñ ci sonnee woon, kenn sonneewu ko ci woon ci opposition.
Oui.
Parce que nag dañ ci doon politique, c'est-à-dire que ñoom ils se permettaient à tout pour arriver au pouvoir. Léegi nag ils sont arrivés au pouvoir, les réalités sont là, ñu taxaw nag di xool Sénégalais yi. Lii mooy dëgg.
Très bien. Ba tey si wàllu woowu noonu, ñu bëri dañoo jàpp ne dafa am sax lu làq si ginnaaw, mais est-ce que tey lu ñuy jot lu mel ne koppar wala aussi partenariat boo xamante ni mën nañ ko ñàkk, est-ce